Yacine, benn subtilité bu ñu jàngatul ci coow li, bul fàtte ne bi Pastef di monter, li war a Pastef lan la? Mooy Macky Sall, ses principaux adversaires dañu leen écarté en 2019. Pastef s'imposé wu en opposition artificielle, parce que opposition naturelle bi dañ ko kii quoi, mi ngi mel ni pluie provoquée quoi. Xam nga, pluie bu artificielle la woon, taw bu artificiel la. Léegi après Macky Sall bu tëjoon foofu waxu troisième mandat bi rek, li yëpp du am. Mais man je crois que Macky Sall, dans sa tête, on ne peut pas être dans la tête d'un chef d'État, mais calcul doon def mooy li Ousmane Sonko doon def moom la neexoon, parce que cëppi cëppi yoo toog su la neex wala bay ko. Bi mu ko bëggee jeexal la ko jeexal, xam nga dafa li fi amoon du fi amaat. Mais bi mu ko jéemee defaat, amaatu fi. Gis nga état Sénégal, génn leen seen rêve yi. État bi Senghor yor ba ci Diomaye Faye dafay état bu solide. Bi coronavirus bi di éclaté, tubaab bi dañoo def benn rapport ne état Afrique ba dañuy ndërmeelu ba mu des ñaar, mooy Rwanda ak Sénégal, parce que ce sont des états solides. Léegi Diomaye, gis nga réponse am, bon, je ne lui prête pas ça quoi, mais en tout cas posé wu na ak armée bi, défilé ak ñoom, recevoir ñi nga xam ne ñoom nekk ci bopp les corps constitués di ay conseil constitutionnel ak cour suprême yëpp, parce que dafa def recentrage ci état te seen xeex. Loolu nag moo leen dogal pièce boobu ci Macky Sall. Bu leen jaawale janj ak joor, golo dafa war a xam kër gu bëri xaj. Bu bàyyi li nga xamante ni moo di état, bu leen ko ci dugal. Mooy comme li Pierre Simon Faye wax, li Bassirou Diomaye Faye yor nii, c'est comme li Ousmane Sonko yor. Man def naa su ma toogee fii di wax ci Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, du ma déraper, parce que bu dul dara sama kilifa la. Kii la kii Bassirou Diomaye Faye kilifa la.
Suñu kilifa.
Léegi nag xam nga la mooy le problème. Léegi yéen, Ousmane Sonko est si fort, mais dem leen 2029 ngeen présenté ko mu jeex. Di yéen ngeen neen yéen koy yéen a kii yëpp, dem leen ngeen présenté Ousmane Sonko. Xam ngeen ne wàllu soppeeku na. Li Ousmane Sonko lu bëri doon wax, lu bëri xam ngeen ne du dëgg. Nit ñi yeewu nañ, parce que Olof Ndiaye nee na ku ñëpp xam sa muus noppi ngaa muus. Ñëpp xam ne fi mu nekk nii Ousmane Sonko dafa muus. Di am na ñoo xam ne nag mënoo leen yee, parce que dañuy nelaw nelaw. Kuy nelaw lañ mën a yee, mais kuy nelaw nelaw xam nga kooku mën na ko yee. Ñi nga xam ne dañuy nelaw nelaw moom ñëw ma fii ba suba dañuy ànd ak Ousmane Sonko. Mais xam nga ne ci langue Ousmane Sonko ñu bëri fàq lañ, parce que xam nañ ne wax ji ay nax la woon. Ki lay def monnaie locale de la Casamance, ana monnaie locale de la Casamance? Kooku booy la mën na fi jëlee CFA di ko gëm. Ki la doon wax ay affaire compte 1000 milliards, ana compte 1000 milliards bi di ko génne? Ki la doon wax ci affaire pétrole bi, ana la mu doon wax ci pétrole bi di ko génne? Mu jeex. Bu ko defee réew mi naat. Ma ne Yacine, na gars yi bàyyi caaxaani waay.
Dana bàyyi caaxaan yi.
Bëggoon naa la poser benn question, mais nag leb naa ko ba beneen. Dama koy leb parce que xam naa ne boobaa dana ca wax ba dagg rek.
Mame Mbaye, Ibrahima Gueye Pikine nee na Ngagne Demba Touré.
Waaw.
Moom bijoutier bu mag la, nee na na lijjanti comptoir national bu bijoutier yi.
Waaw, Ngagne Demba, message
Waaw kay, loolu mooy priorité, comme li foofu la di wax. Ñu jublu ci priorité yi.
Waaw, bàyyi leen jàmbatu réew mi nii.
Il y a le secteur de la santé qui menace d'aller en sit-in qui vont.
Éducation baa ngi fi tamit, G7. Dama ne secteur boo laal yar mu màggat la. Nuyu nañ ñëpp. Pape Bokar Diallo, ah, 18e arrondissement, ñu koy massaw ba tey ak rakkam ji di Nuuru, denti nañu ko Tamba. Moom sax ñëwoon na, après dafa delluwaat. Pape Bokar Diallo, rakkam ji Nuuru, fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge. Ñu nuyu bu baax monsieur le maire Ibrahima Camara, ancien maire la woon, ak soxnaam madame Camara Astou Gueye, présidente groupe Jàmm Cité Millionnaire. Joséphine mi ngi ñuy suivre depuis Suède, ñu koy nuyu bu baax. Souhaiter ma joyeux anniversaire sama mag, si moom laa topp, Papa Sare Ndiaye, ah, chéri Anta Wade, lakkal naa ko trop, mooy sunu Iran ndawu kër, kenn du fa taal musique. 31 mu ne bu fa kenn toog, xaar leen tam xarit. Moom daal mooy sunu napp xale yi kuy génne day danaan xool leen ndax Papis nekkul ci buntu bi, mooy borom kër gi. Papis, dundal, wéral, amal jàmm.
Boo ma ko mayee, ñu tàgga ñu sànq Ankiling Diabon. Ñi ko xam, c'était le champion de judo. Pendant 10 ans, il a régné sur le tatami. Je pense que démb la wuy ji borom après des suites de maladie à l'âge de 70 ans. Ñu koy jaal axlu judo yëpp, les arts martiaux de manière générale, notamment le monde du sport, ak njabootam, waaw.
Jërëjëf, ñu koy jaale bu baax waa axlu tàggat yaram. Ayca, ñu yëg ci kaw tribune yéene kaay, fekk fa Ngagne Demba Touré, mi ngi ci kaw tribune bi toog, DG bu SOMISEN. Moom fi boppam mu ngay dànxaafu. Laaj ma ku muy dànxaafu, ñu ne président Bassirou Diomaye Faye moo am fit. Président Diomaye n'a pas les prérogatives pour nous choisir une coordonnatrice, ndax dafa jàpp ne Pastef nag wax fa dëgg neex yàlla dina samp jàkkaarloo décision ba nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël. Tribune yéene kaay ne mi ngi nii: le parti ne va pas accepter donc que Mimi Touré dirige la structuration de la coalition. Lu mu ci manti doon ba léegi, Mimi Touré nag moo nekk ci bopp coalition Diomaye président. Abdourahmane Diouf as Moom ma nga ca ndombal tànk ba léegi ci ministre bi. Coow li kon ñooñee jóge gu ñu fi te décision la bu président Bassirou Diomaye Faye jël. Diomaye n'a pas les prérogatives, ñoom loolu la ñu xamle ngir nag def di dindi ci coalition président Diomaye. Lii moo leen metti. Mimi Touré doit rendre compte aux Sénégalais. Ñoom nag fu mu nekk la ngaama nañu si Mimi Touré, nee nañ ko nag faw nag nga leeral. Mimi ma ñu doon tagg démb, Mimi doon ko doon wax nankaat yaa mën, yaa ëpp doole, te boo ñëwee ñu dalal la. Nee nañ ko Mimi dikkal toog nga teggi sa wàll ci natt bi. Kon moom la ñu yenn jumaa ji fu mu nekk nii. Ci yéenekaay bii di Tribune ba tey, ci yéenekaay bi, attaque contre Aminata Touré, les cadres de Mimi 2024 ouvrent le feu sur Fadilou Keïta. Moom it teggi na natt bi. Fadilou Keïta xamal nañu ko nag, wax fa dëgg neex Yàlla, bu ñëpp doon wax, yow it waroo wax, ndax fa nga toog noonee CDC du ci këyit moo la fa teg, du ci xam-xam moo la fa teg, te xam nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla. Mu ngoog cadre yi Mimi 2024 tàmbali nañu ko tontu. Ma ciy nuyu waale madame Yonni Thiam, ci cadre yi la bokk Tëngéej. Cheikh Bara Ndiaye moom nag yëkkati na ay kàddu yu tàng, waaye teg ko ci ki nga xam ne moom mooy président Diomaye Faye. Ñu ne déetawaay, mu teg ko ci kaw Maïmouna Ndour Faye mii. La mu ko waxal nag mu ngi ne weng. Nee na wax fa dëgg neex Yàlla, njiital 7TV gii, lépp lu nga xam ne ñu ngi koy dox ci coalition Diomaye moom la. Kii nga xam ne moom mooy Aminata Touré, dañ ko teg nii rek ba si yàgg mu ne sax jox nañ ko passeport diplomatique. Ñu ne déeta waaye jox ko ay millions. Kii nga xam ne nag mooy Maïmouna Ndour Faye nee na wax ji du ma ko bàyyi mu jàll. Bii xaw ma bu doon jàll. Bii moom téere meles bi nga xam ne boo ko takkee doo dugg kasa, moom taxul ma bañ koo gis. Nee na dana porter plainte moom Maïmouna Ndour Faye, ndax Baara mi faw mu dikk leeral, amu fi baara benn yoon. Ñu dikk ci li nga xam ne moom mooy dans un contexte mondial marqué par la perte progressive de repères, le MEN s'ouvre donc au FDS pour une jeunesse citoyenne et disciplinée. Yéenekaay bi daan na ci dikk. ASER, ONAS, 8 milliards des sinistrés du Nord, à quand les rapports de l'IGE et de la Cour des comptes sur ces affaires? Lii mooy wax ji. Wax ji moo di rapport yii. Seen xeex bi ngeen di xeex nii yëpp, bëgg ñu fàtte yii manul nekk. Sunu ceelu du ay nelaw, ceelu Sénégalais du ay nelaw. Nee nañu nag coowal ASER gi na leer, ONAS na leer, 8 milliards yi ngeen wax ne séddale ngeen ko sinistré yi na leer. Lii mooy wax ji. Wax fa dëgg neex Yàlla, du leneen lu ñuy laaj. Le Quotidien yéene kaay ne crise au sein de la majorité, la guerre des nerfs. Mi ngi nii fu mu nekk, lu waay xamal moroomam mu ngi koy wax. Cheikh Bara mu ngay wax lu ne, Cheikh Bara mu ngay wax lu ne. Coalition Diomaye ñu ngay weddi. Échange aigre-doux la nu ko tuddee si diggante daanaka ñaar ñii. Laas yéene kaay ñëw ci defante bi Diomaye président ak APT. Man xaw ma APT mi ngi am ba léegi wala, mais lu mu ci manti doon, ñoom waa Pastef taxawal nañ ko seen coalition, une cohabitation sous tension. Dëkkandoo nag jàmm sa gën, te ñoom seen dëkkandoo gi daa mel ni tàmbalewul neex. L'informé nee na fii réew mi toll, jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund, ñu ñuy bëgg rey, ak xeex boo xam ne amul bopp amul genn, ajul ngooñ, saful yàpp saful jën si diggante ñaar ñii, ak xeexu parti politique boo xam ne suñu yoon nekku si. Nee na jamono joojee sénégalais ñu ngay dund loo xam ne nii wax fa dëgg jéggi na dayoo. Taxation yu nga xam ne kenn xamul nu nu koy dundee, ñoo xam ne déjà yoratuñu dërëm, ñenn ñi dàq nañu leen seen i liggéey, as néew lu ñuy am mooy mu li ñu leen di envoyé par transfert. Yacine, doo ma jàppale ci benn 2000 wala benn 10 000? Nguur gi ne la may ma ci loolu nga ñaan noonu, may ma ci tamit. Maam Mbay yorul dërëm, wérul. Mën a Yacine, doo ma compal tuuti si li ngay sa salaire boobu, dimbali ma rek fa may liggéeyee tax tuuti si ju taggal ma. Nguur gi ne la comme te ñaan nga, waaye compal ma yow it. Léegi si comp googee nag, soo moytuwul ñii nga xam ne ñooy Orange Money ak Wave, ngeen jéggal ma ci publicité bi, soo moytu seen i liggéeykat dinañ ñoom it dinañ dem toog de, parce que léegi ñëpp nee nañu soo moytuwul léegi dootuma yónnee ti dara. Bu fekkee su ma yónnee nga yow boo ñaanee ñu téq kay may joxe loxo loxo, fa la ñu nar a jëm nag, loxo loxo. Comme mooy boo ñaanee nguur gi ñaan la, Le Soleil boo nee may ma, nguur gi ne la yow may ma tamit. Fu ñu jëm? Mise en œuvre du plan de redressement économique et social mi ngi nii. Les premiers résultats jugés probants. Résultats yi dina am kay bu fekkee nit ki bu ñaanee nga ñaan. Mi ngi nii. Sur la période de 2025 2028, il est attendu donc 6400 milliards de francs CFA, dont 762 pour fin 2025 2026. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Source A, Source A ñëw na wax fa dëgg neex Yàlla nag ci mouvance présidentielle bi nga xam ne ñu ngay xatraayu. Cheikh Bara nee nañ tutoie Diomaye. Ñun lii nag moo ñu naqadi. Cheikh Bara mu ngay tutoyer Diomaye, Fadilou mu ngay provoquer Mimi. Mimi wax fa dëgg neex Yàlla, coalition Mimi 2024 ñoom it samp nañu fës na ko tontu. Mi ngi nii.
Cheikh Bara: Diomaye n'appelle plus Sonko au téléphone. Maintenant, il fréquente les ennemis jurés de son premier ministre. Waaw, Cheikh Bara tamit lu muy lijjanti? Nee na moom léegi li ko metti sax bokk na si Diomaye léegi wooteetul téléphone sax Sonko. Waa léegi yow bu ko wootu lu sa yoon. Waali jibi nag moom dafa maanu temps yi. Jibi sax dafa yàgg maanu. Il recrute à tout va qui insulte Sonko. Waa Cheikh Bara, ku la xamal lii moom daal jël na Diomaye rek teg ko, yekk ko lu ko neex. Mi ngi nii. Waaw, déedéet, ndekete maire bu Médina Bamba Fall moom it jot na ci wàllam ci baara ji. Pape Malick Ndour jot na wàllam ci baara ji. Nee na Bamba Fall, maire bu Médina, Pape Malick Ndour, des pions de Diomaye. Cheikh Bara ko wax.